Jaamu ku dul Yàlla réer la, gëm ku dul Yàlla réer la, yaakaar ku dul Yàlla réer la, topp ku dul Borom bi réer la. Te réer, mbokk yi, musiba la. Réer fii ci àdduna, boo ko defee da nga jàpp ni réeroo, waaye bis boo dekkee, gaa yi jubal àjjana muy siraatal mustaqim, ci nga yëg ni nekk da ngaa réeroo, ndax doo ci mën a jaar. Siraatal mustaqim ak àdduna la tàmbalee di teeree di àjjana, àdduna la tàmbalee di teeree di àjjana. Moo tax yow jullit bi, ñu ngi lay woo ci siraatal mustaqim, yoon bu jub. Yoon boobu ñu ne lan moo tax? Mu ne kaay ma may leen fit. Yoon boobu ñi fa jaar war nañoo tax ngeen am fit. Siraatal lazina an'amta alayhim, mu ne mina nabiyin, yonent yi dafa la ñuy jaar, wa siddiqin, ñu dëgg ñu fa la ñu jaar de, wa shuhada, ñi martyr fa la ñu jaar. Dëgg dëgg dëgg, ñii fu ñu jaar, ku ko bàyyi jël beneen yoon, yaa gën a xam ne da ngaa réer. Ku ko bàyyi fi yonent yi jaar, Islam ñëw ne sunna, yonent bi ne sunna, ne siraatal mustaqim, keneen ñëw ne la déedéet, àjjana moom il faut nga topp diw, mu topp diw, mu topp diw. Ma ne ndaw diw gu bari topp rek, ngeen bàyyi yoon bi yonent bi jaar. Képp ku bàyyi yoon bi yonent bi jaar, bis dana ñëw nga matt sa baaraam, te doo matt benn baaraam de, ñaar ngay matt. Alquran nee na yawmal qiyaam kurus doo def nii de, oh déedéet, ni ngay def, sa ñaari baaraam ngay matt. Yawma ya'addu zalimu ala, xam nga àdduna mun nga matt benn wiccax, oh mooy na, mooy na, mooy na bi nga wiccax bii mën naa jéem dara, mais àllaaxira ñaar yi ngay mattandoo te doo mën a bàyyi. Nooy def? Yawma ya'addu zalimu ala, lu ci topp? Ah waay waay, mu ngo aka neexoon ma ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi ci yoon bi de, shabab bu bëgg a dem àjjana, toppal Muhammad, mooy le guide sallallahu alayhi wa sallam. Musul wan kenn boppam, musul bàkku, du ko rus. Xoola, bañ na ko bani ana sayyidu walad aadama yawma alqiyama wala faxr. Te loolu bu dul woon ak ndigal lu ko ci Borom bi def, du ko wax. Te waxu ko fii de, ci àdduna de, da ko doon bañ ci àdduna, buggul sax ñu ne ko yaay sang. Te effectivement xel ak texte yëpp nangu nañ ñi mooy sang, mais da koy bañ. Xamul tax? Buggul gis boppam. Boo ko nee yaay sang, mu ne bu leen ma gënal ci Moussa, man gënuma Moussa ibn Imran, gënuma Yunus ibn Mata. Du déedéet, du ko sang. Man Abdullahi wa rasuluhu. Man ndax xoolal ma kii modestie rek, mbokk yi. Mu ne yawmal qiyaam may sangu ñëpp, te wallahi puukarewuma ci, bàkkoowuma ko. Ñun nag da ngay gis ku demagul di bàkku, di way waaja, di way daan, di way yanu, moom kay ku àndul ak diw, moom kay nangam nangam. Ma ne ah, jóge ci làmb jee bàkku wóor de, waaye dama koo di bàkku. Waa gañu yéen la ko sa biir weex, da nga xam nag leen ba àgg doog a bàkku. Bàkku teel na, teel na de, teel na lool. Bul bàkku, wóorut, wóorut, bul bàkku. Keroog yawmal qiyaam, ku bëgg a dem àjjana, siraatal mustaqim bi. Siraatal mustaqim mooy as-sunnatul mutahhara, mooy sunna bu la yonent bi ne taraktukum ala almahajjati albayda, bàyyi naa leen ci leer weer xawma yoon bu leer nañ. Yoon bi dafa leer nañ, amul pakk, amul car, ku pakk yaa ko indi. Yoon bi amul laaj la dara, amul dig la dara, amul yaakaar loo la dara. Moom daal dajale la yoon bi, toppal yonent bi mu jox la, ya toppal mu teg la ci yoon bi la Yàlla sant, nga ànd ak moom. Su ñëwee ba yowmal qiyaam nag, courant day coupé, courant kamaj lay def coupé, ndax courant bi yore àdduna bi moo yore yowmal qiyaam, mooy jant beeg weer wi. Ida shamsu kuwirat, waa Senelec mënuñ ci dara. Waaw, wa ida nujumun kadarat, biddiw yi dem, wal qamari ida talaha, weer wi da ciy topp, wa samaai wa ma banaaha, asamaan si day dem, wal ard wa ma tahaha, suuf si day dem, lëndëm dëruus. Keroog ku jaarul ci siraatal mustaqim da nga màtt say baaraam lu jox. Ndaw ñi ñëw leen de, bu leen kenn tere yonente bi sallallahu alayhi wasallam, kenn moomu ko. Yonente bi ko universel la, kenn moomu ko, ñépp a ko bokk.
Moo tax kenn sañu koo jël teg ci sa bopp. Du naar bi, du tubaab bi, du kenn, ñun ñépp a yem ci moom. Te nag li gën a doy waar, daf ñoo yërëm, raufun rahim bil muminin, raufun rahim. Shabaab yi, ñëw leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen lay bàkkoo, yéen borom kawar yu ñuul yi, yéen lay bàkkoo de. Borom kawar yu weex yi sànkar nañ, dem nañ, leneen la ñu topp lu dul ku ci dëkk. Kon boo nekkee ndaw, nekk borom kawar lu ñuul, waay waay, toppal siraatal mustaqim. Mooy yoon wi nga xam ni moo jub xocc, mooy yoonu kontaan, mooy yoonu mbégte, mooy yoonu xel mu dal. Ci yoon bi ngay nekk, sa xel di daw dal, doo am benn sikk. Ay beneen yoon boo nekk ñu dig la, nga naan waaw, liñ ma dig moom, est-ce que am na wala amut? Est-ce que waa ji day waxtaan wala waxtaanut? Waaye bii dañ la ni yonent bi ngay topp sallallahu alayhi wa sallam, soo bàyyiwul topp nga àjjana nga jëm. Moo tax borom bi ne fa maada baada al xaq illa dalal. Ginnaaw dëgg, réer dong ci topp. Moo tax lu la waay mos a wax lu dul sunna, ku la ko topploo yaa ngi ci dalal. Lu dul sunna, ku la ko fi tegal mi ngi ci dalal, bu ko fekk ci dalal. Ñëw leen ci sunna.
Borom bi ne loolu la leen malaaka yi di wax: waxu leen dëgg de, waxu leen dëgg de. Te ñun xam nañu, parce que Yàlla xamal nañu ne jëf ngeen lu ñaaw, wax ngeen lu ñaaw. Kon nag jël leen yoon woowu, moo leen di yóbbu jahannam. Te bu ngeen fa yeggee it, du ngeen fa génn de. Kon gëñ nañu ne fi ñu leen dalal ñaaw na. Te ñan lañ fa dalal? Mooy almutakabbirin, mooy ñi nga xam ne dañu rëy. Rëy nañu ci nangu dëgg, rëy nañu ci dellu gannaaw, ndaxte loolu rëy rek moo koy def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firil ñu rëy: batrul xaq wa xamtu naas. Bu ñu la waxee dëgg nga bañ, mu ne ku rëy a ngi noonu. Nit ñi koo gis rek xeeb nga ko, mu ne ku rëy a ngi noonu. Loolooy rëy. Ku ko def nag torox, ndaxte dangay dem ba gis ne juum nga, waaye doo dellu gannaaw mukk, parce que kon nit ñi dañuy xam ne juum na. Ñaata doomu aadama moo leen wóor ne juum nañu, mais munoo muusa ka wax ne ñu dellu gannaaw, parce que mutakabbiruun, dañuy rëy. Ñaata ci doomu aadama ñoo xam ne xamuñu, mais doo leen laaj mukk ñu ne xaw ma. Dañ leen di laaj rek ñuy wax musiba, fekk limaasa mutakabbiruun. Kon yàlla nañu Yàlla musal rëy. Moo tax borom bi subhanahu wa taala mu ne lu bon a ngi noonu, ku alku rek rëy moo la alak. Moo tax borom bi subhanahu wa taala leeral seen situation ci àdduna. Mu ne ñu: innahum kaanu ida qila lahum la ilaha illa Allah yastakbiruun. Mu ne foo taxawoon nga ne leen kenn dong moo yeyoo jaamu rek, ñu rëy. Tey ñaata yoon nga koy wax rek ñu ne la dangay diingat. Waaw, kan nga diingat yaa axi? Kan nga diingat? Yàlla rek moo yeyoo ñu jaamu ko. Yàlla rek moo yeyoo ñu barkelu ci moom. Yàlla rek moo yeyoo ñu yaakaar ko. Yàlla rek moo yeyoo ñu wékku ci moom. Yàlla rek moo yeyoo ñu barkelu ci moom. Boo ko waxee ñu ne dangay diingat. Koy diingat? Daa am ku ñuy méngaleeg Yàlla xanaa? Dañu jàpp ne war nañu mun a barkelu ci moom, war nañu mun a wékku ci moom, war nañu mun a gëñ ci moom. Xanaa daa am keneen ku dul Yàlla bopp? Am lahum ilahun gayrullah? Ndax boog dañu denc ku ñuy jaamu keneen ku dul Yàlla? Kon loolu situation la boo xam ne nit ñi dañ ko war a diraasa mu leer. Dañuy jaamu Yàlla nga ne dañuy diingat. Yonent bi dong la ñu war a roy nga ne dañuy diingat. Kan la ñu war a roy ku dul Moustapha? Mais nañ ko leeral. Kan la Yàlla joxoñ ku dul Moustapha, mu ne ñu mu ngi noonu, roy leen ko? Kan la? Ba boo nee nañu yonent bi lañu war a roy, ñu ne da ngay diingat. Xanaa da nga am yow beneen roy waaye bu dul Moustapha? Ba nit ki buy leeral ki ñu war a roy nga ne diingat na. Kon moo bi tudd ko yomb na, waaye mu joxoñ la ngay wax yombul de, parce que fañ koy jëmale nekku fa, fañ koy jëmale nekku fa. Léegi sax boo nekkee ay nit, boo pakastaloo ne subhanallah sax, ñu ne yow da ngay diingat. Lan moo tax nga ne subhanallah? Ajib. Booy lekk ak nit nga ne bismillah, Ñu ne da ngay dingat, lan moo tax nga ne bismillah? Te keneen dina wax Moodu, kenn du wax dara. Keneen ne Biraan, kenn du wax dara. Ah, keneen pakasal wala oto yëngu, nga ne Abdallah, kenn du wax dara. Bu ma nee Allah, ñu ne diingat naa, man extrémiste laa, man nangam laa. Yaa axi, maa lakum kayfa tahkumun? Waaw, ana xel yi? Ana dëgg? Lii mooy suñu problème, dañ dul nangu dëgg, te dara terewuñu dëgg lu dul rëy. Doomu aadama warul rëy de, parce que rëyoo. Yàlla nag teral na la, Yàlla may na la lu bari lool, waaye rëyoo. Boo seetee da ngaa tuuti. Namrud mi féttéerlu woon, lu ko Yàlla mbugale? Yoo matt bu nekkee ci salal sax doo nelew, matt doo nelew. Yoo bu nekkee sax kii doo nelew. Ah, xoolal rek budget yi ñu génnee ci ay sànke imprégné, ñaata milliards la ci àdduna bi? Lu ñuy xeexal? Yoo. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yaa axi, doomu adama rëyul de, mais ana xel yi? Ayna al uqul? Xel yi rek ñoo fi nekkul. Il faut nga wut ay anam yu dara amul, dugg ci sànkeeg di def nangam ak nangam, fekk dara du xeex, ragaloo dara lu dul yoo. Nga taxaw féttéerlu na dina ngay taxaw ci kanamu Yàlla. Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Sàkku xettaliku, dañuy sàkku xettaliku, sàkku ndimbal bil amwaat, ci ku dee, awil ghaibin, wala ku fi newul. Lan moo tax? Mooy gis nga fii ñaari point yi mu tudd nii, li ëpp ci société yi ñuy dund ñun, rawatina suñu réew mii, ci la ñuy bokkaale Yàlla. Dem di xettalikoo ku dee wala xettalikoo benn waay boo xam ne mi ngi à 100 kilomètres de toi wala à 200 kilomètres de toi, ngay sàkku xettaliko ci moom. Dugg oto, oto bi def secousse, nga woo ko. Est-ce que dégg na la? Fan la lay déggee? Xamul ne sax dugg nga oto bay dégg ne, bay yëg ne yaa ngi oto baa ngi secousse wala oto baa ngi bëgg a daanu, yëgu ko. Nga jékki-jékki ne ko diw wala barke diw wala yaa diw. Léegi loolu nit ñi koy def, dañ koy def sax tiitar. Ku ko deful pour ñoom defoo dara. Kooku fan la tollu Yàlla? Bu dee lu màgg rek ngay wut, lu rëy, kooku daa gën a màgg Yàlla, daa gën a rëy Yàlla. Ah waaw, yonente bi alayhi salaatu salaam moo ko du moromam, moo ko ëppale daraja, gën ko fuuf. Te boo ko woowoon ci place boobu, tooñ nga Yàlla, tooñ nga yonente bi, bokkaale nga. Fa kay fa ngay dem di woo keneen? Léeg-léeg boo ko waxee nit ñi di leen corriger, ñu ne da ngaa xeeb diw, da ngaa xeeb diw, wala da ngay diingat. Du question xeeb diw, mais diw fii du palaasam. Ku nekk da nga am sa place. Fii du palaasu diw, diw yemale ko ci palaasam, fii palaasu Yàlla la. Diw place bi mu am na ko gérer, mais palaasam bokku ci, garaatam àggul ci nga fa kasalu di bëgg a daanu di ko woo. Te léeg-léeg sax nga gis ku ko def, fa kasalu daanu ba bërëmu di woo diw, lan la jëriñ? Bu fekkoon diw am na lu mu mën kay, xanaa mu téye la sax ba doo àgg suuf. Donc amul njëriñ. Loolu moo tax nga boole ci daanu, boole ci gaañu, boole ci am bàkkaar, boole ci def bokkaale. Donc nga boole ay catastrophe yu bari nga daal di koy boole. Léegi soo woon Yàlla moo gën. Fakkasalu bi ngay fakkasalu kafaara la, amaana Yàlla daf lay teggil bàkkaar boo def, mu bañ la koo mbugalee, mu def mu jox la ko benn métit. Woo gi nga ko ci woo, nga yëg ne yow sa xol nekk Yàllaa ci fees, sa xol da nga koo wékk ci Yàlla, wékkoo ko ci ay mbindaafoon yoo xam ni mënuñu laa jëriñ, mënuñu laa lor. Ki lay jëriñ sa borom la, moom moo lay lor, te moo dogal mbir mi ci yow. Nga jàpp ne amaan daf la ciy fanqal bàkkaar. Woo gi nga koy woo muy wane ne yow nitu tawxiid nga, kuy wéetal Yàlla la, kuy wéetal Yàlla nga, parce que Yàlla fi nga ko woo foofu nga ko war a woo, jëloo keneen di ko fa woo, puusoo Yàlla teg fa keneen. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Loolu moo tax.
Borom bi del wax ne zalikumullahu rabbukum lahul mulk wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuuna min xitmir. Leneen li ngeen di jaamu te du Yàlla, lu toll ne xitmir amuñu ko. Xitmir mooy lu weex, lu woyof, der wu woyof weex waaw ne ci biir tàndaram. Nee na amuñu ko. In tad'uuhum laa yasma'u du'aakum, boo leen woo duñ ko dégg. Walaw sami'u, gis nga xool alxuraan ni mu rawee jamono. Xam nga bu jëkkoon ku ne ci beneen dëkk boo koy du ko dégg, mais léegi téléphone ngi fi, ni nga koy mën na koo dégg léegi. Moo tax mu del si ne walaw sami'u mastajabu lakum, waaye même bu ko déggee itam li nga koy doyee du ko def. Xam nga bu jëkkoon boo nekkee ca avion ba wala ca bato ba muy bëggalam nga naan yaa Cheikh diw, yaa Cheikh diw, du ko dégg. Waaye léegi de mën ngaa yor sa téléphone ne ko Cheikh diw, bato baa ngi bëgg a lab de, waaw Cheikh diw, avion baa ngi bëgg a daanu, Cheikh diw dégg na ko de, waaye mastajabu lakum.
Lu mu ci man? Ah, seen avion moom Cheikh diw day naaw rek ñëw dawal avion bi, du sotti. Te kat nee na bu yowmal xiyaamee nag woo googu nga ko doon woo da koy weddi. Wa yowmal xiyaamati yakfuruuna bi shirkikum. Waaw, ndax yowmal xiyaam suñu borom balaa atte jaam ñi day wax ne ku am koo ma doon booleel woo ko. Wa yawma yaqulu naadu surakaiya allazina saamtum. Te nag fa daawhum, danañ woote de, ku ne xam nga sawaay foofa tirise amu fa. Ki nga gëmoon ci sa biir xol, am na ñoo xam dañu gëm ne diw sàngam moom yowmal xiyaam ku mu fa jàllale wut doo jàll. Moo tax boobaa buñ dem Yàlla ne woote leen, kooka lay daal di woo, Cheikh diw moom lay daal di woo. Waaye falam yastajibu lahum, koo woo mu ne miir. Waaw, te day weddi sax ne man mësuma séq ak yow dara. Istabarra allazina tubiu min allazina tabaw, parce que foofu kenn bëggul ku la fa andil problème. Koo xam ne yaa ngi ne siiw sa problème mu bopp, sa dossier bopp jàll, benn waay jóg fële naan moom mooy moo yor samay dossier, bëgg la cee booleel beneen dossier. Ah, accusé bu ñu yóbbu tribunal nga taxaw naan ndax danaa jàll ak du ma jàll, ay gars yi tëbe fee ne moom mii kat mooy sunu avocat, te yow accusé nga. Waaw, nga ne leen man sama bopp laa tal, xaw ma daa jàllam de. Moo tax yakfuruuna bi shirkikum. Moo tax dan maa kaanu iyyaana ya'buduun, jaamu nu wun woon de, toppuñ nu woon, seen bopp lañ toppoon. Waaw, kon yooyu yëpp suñu borom tabaraka wa taala leeral nañu ko. Nee na lahu da'watul xaq wallazina yad'una min dunihi laa yastajibuuna lahu bi shay'in illa kabasiti kaffayhi ila al ma li yabluqa faahu wa ma huwa bi baaliqi wa ma du'aul kafirina illa fi dalal. Borom bi nee na keneen koy ñaan te du Yàlla, dafa mel ne nga seen am ndox, au lieu nga tànq ci wala nga wut loo ci tànq, nga tàllal sa ndox rek jëmee ci ndox mi. Waaw, defe ne jëmal tàllal gi nga tàllal sa loxo jëmee ci ndox mi dana tax ndox mi ñëw egsi ci sa gémmiñ. Waaw, kabasiti kaffayhi ilal ma li yabluqa faahu, tàllal ay loxoom jëmee ci ndox mi, defe na ndox mi kon dana ñëw ba ci gémmiñam. Wa ma huwa bi baaliqi. Kon garaaw gi nga xam ne nag garaaw na ko di bokkaale Yàlla ak leneen, di ko wut leneen. Bokkaale gi nag soo ko waxee ñu bari dañ naan ñun bokkaale wuñu. Te feeg li feeg yaa ngi ñaan, maanaam buntub ñaan, buntub du'a di ñaan mooy bunt bi gën a gaaw nit ki génn ci diine. Waaw, ndax mooy buntu wut walla. Boo gisee njibar yeeg tappalekat yeeg xar nga bunt boobu ci lañ jaar. Moo tax borom bi tabaraka wa taala dafa tëj ñaan. Wa isa sa'alaka ibadiya anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'a. Accès direct la, ñëpp la ko may, ku ma woo ma wuyu la. Buñ la laajee, parce que ñu bari dañu jàpp ne Yàlla daal dafa sori, dafa compliqué, yéen jàngkati Alxuraan yi kay, yéen sëriñ si, yéen a jote ci Yàlla. Waaye man mi nga xam ne menuisier la wala tailleur la wala leneen, maa nga ca marché bay coowaloo, kooku man aw ma Yàlla mënumaa gis, Yàlla mënumaa recevoir. Waaw, bu ma amee problème kay, yow mi jàng ka da ci jàkka ji julli kay, yow laa koy xanaa nga waxal ma ko Yàlla. Waaw, déedéet, borom bi ne demeewul noonu, loolu la nit ñi gëm de. Ay yéen sëriñ si kay dee leen nu ñaanal rek. Waaw, ca nga ñaanal sa bopp. Ah, dee leen nu ñaanal rek, yéen ñi féeteeg Yàlla kay. Da ngay dégg ñu naan diw nitu Yàlla la. Waaw, ku nekkul nituk Yàlla, nituk looy doon? Ah, nituk seytaane. Ah, Yàlla ñëpp ay nitam lañ, ndax moo leen bind ñëpp. Moom bu dee ci côté bind bi moom ñëpp moom. Léegi nag ci nangul ko, ku ko nangul ak ku ko nangulul moo fi nekk. Waaw, ñi ci des moom jàpp ne moom seen nitu bopp lañ, xanaa ñoom ñoo moom seen bopp kon. Waaw, ko defee ñu ne moom nitu Yàlla la. Yooyu yëpp ay bëgg a daw responsabilité. Am na ñoo xam dañoo ñemewut a face à face ak Yàlla. Waaw, dañoo bëgg daal moom keneen ku dox ci diggante bi, Yàlla daal ñeme bëgguñu ko séq ak moom. Moom il faut keneen lañ koy séqal. Yii Yàlla daal moom, te Yàlla moo ëpp yërmande ñëpp. Moom dañoo ragal Yàlla ba daal dañoo jàpp Yàlla dumakat la boo xam ne moom boo wutul ni ko diwanu boole. Gis nga, moo tax sax bu ñu ñaanee sax il faut ñu ne ko ci barkeb diw. Def ne boo ko ñaanee rek te tuddoo kenn, boo tudd la ko defal. Waaw, comme ni directeur de société yi mel fi, boo ñëwee ne ko dana ku la fi yabal, ku nu boole. Waaw, xam nga Sénégal moom dañuy wax loolu la ñuy wax, koo fol say dossier lu mat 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 te néewoo ko, waaw diw de moom moo ma booleeg yow, du sotti. Nit ñi nag loolu lañ jàppee Yàlla, fokk ñu ne ko ci barkeb diw, ci darajay diw. Te Yàlla amul fenn fu mu wax ne danaa def dara ci darajay kenn, parce que darajay diw ak barkey diw Yàllaa ko ko jox. Yàlla day joxe dara ba noppi ne ah diw, abal ma sa barke bi ma fajal ci waa ji soxla. Barke bi ma la joxoon abalaat ma ko ma fajal. Moom mel ne moom dese dafa desewul dara moom. Kon barke gaa yi daal lay abbaat di ci faji aajo. Ah, te barke yi moo ko joxe. Ah, Borom bi wax ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, Yàlla lépp lu muy def bi fadlihi wa rahmatihi la koy def. Waaw, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika fal yafraxu huwa xayrun mimma yajmaun. Waaw, kon yooyu yëpp umpale mbirum suñu borom la tabaraka wa taala.